Waaw sëñ Ahmed, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Gannaaw bi ñu leen nuyoo yéen ñëpp, média bi fi ñëw yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen xamal ne encore une fois ñun la waa collectif Aar Sunu Régime. Li ñu tax a jóg nag, comme ni ma ko waxee sànq, nekkul leen lu dul ñi xam ne dañu taxaw di teg suñu institution yi lu ñaaw loo xam ne loi daf koy aaye, rawatina ñi koy incarné, ñu yóbbu la ci yoon. D'ailleurs sax loolu moo taxoon bii mooy deuxième phase bi, parce que première phase bi nekkoon na ñun contre Badara Gadiaga, parce que Badara Gadiaga kàddu yi mu yëkkati woon moo taxoon ñun ñu yóbbu woon ko ci yoon. Tey jii Bougar Diouf mi xam ne temps yëpp ñëpp gis nañ ko ci place publique bi, muy wax kàddu yu tegginuwul di ko teg ci kii di premier ministre Ousmane Sonko, mais aussi di ko teg kii ñuy woowee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ah, ñu gis ne am na complicité. Complice bi nag nekkul kenn ku dul kii ñu jàpp ne mooy Mouhamed Diop, parce que keroog entretien bi ñu amoon, am na kàddu yu mu doon wax, am nu mu doon waxee ak moom ak question yi, da ngay sentir ne am na benn complicité, doon na ko pousser à bout, te mu ngi doon wax te recadré wu ko, ñu jàppe ko complice. Donc ñu ne tey dañ leen ñëw fii ci palais de justice yóbbu leen ci yoon.
Waaw. Dem ngeen déposé ngeen plainte bi, ndax jot ngeen li nga xam ne moo di accusé de réception bi, ak lan ngeen di xaar ci dossier boobu?
Waaw, déposé nañ, jot nañ ko. Li ñuy xaar du leen dul justice def liggéeyam ci mbir mi, parce que tey jii loi yi dañ leen fi teg pour ñu leen di appliquer. Dama koy wax samay émission, dama naan leen tey bu ñu tegee code pénal, mën ñu ko teg ba pare ñu xam ne telle personne dafa commettre une telle infraction, ba pare bàyyi ko noonu te yoon du def liggéeyam. Am na yenn wax yoo xam ne sax waruñu xaar sax ba ñuy porter plainte. Yooyu procureur mooy autosaisir directement, automatiquement. Lu ci mel ni ku wax ci premier ministre, xam ne moom moo nekk ci kaw institution bu tudd gouvernement. Kuy wax président de la république, xam ne moom mooy institution bi jiitu si institution yi. Donc ñooñu nag boo yëkkati yenn kàddu teg ko ci ñoom, bu ma ko waxee ci premier ministre, de ay kàddu, ay propos yoo xam ne dafa diffamatoire, nga gis loolu. À part loolu, nga def diffusion de fausses nouvelles, mais aussi nga offensé président de la république, te yooyu yëpp loi daf koy aaye. Loi bu ko aaye nag, man li ma ci bëgg mooy ñuy appliquer loi, parce que man jànguma code pénal pour toog di ko rester wala di ci wax noonu. Procureur jàngul code pénal pour bàyyi code pénal noonu daal, wala toog di ko naan wala di xëy di ko waxtaanee, n'est-ce pas? Juge bi jàngul code pénal pour toog di ko waxtaanee, mais aussi constitution sénégalaise wala loi yëpp jànguñu leen pour toog, dañ leen jàng pour ñu leen di appliquer. Te nul n'est censé ignorer la loi, nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude, maanaam def dara ba pare tout sous prétexte de leneen, loolu amul. Képp koo xam ne da nga jéggi yoon, yoon dafa war a dal sa kaw, te loolu mu am. Bougar Diouf, il est grand temps ñu arrêté ko, parce que sinon dafay continuer di wër ci plateau yi di wax lu ko neex te narul mujj fenn. Génn na fi, sosal na ay gor. Li mu wax ci, n'est-ce pas, ki ñu woowee Abdourahmane Diouf, li mu wax ci Ousmane Sonko, yooyu yëpp yëg nañ ko. Ñooñu génn nañ, démentir nañ. Bu yemuma ci loolu, mu génn tamit di waxal Ousmane Sonko loo xam ne amul, parce que bu naan kii dafa bëggoon a, n'est-ce pas, saboter protocole bu président de la république, xam nga ne loolu c'est grave. Li mu wax na c'est gravissime sax. Bu génnee tamit taxaw ne Ousmane Sonko dana xëccoo président de la république dem États-Unis, loolu c'est gravissime. Bu ñëwee ba jël président de la république di ko tëkkaatle ak ganaar, loolu kaddu yu ñaaw yoo xam ne article 254 code pénal daf koy aaye. Li ma la limal sànq, article, n'est-ce pas, 5 255, diffusion de fausses nouvelles, da koy aaye. Li ma la limal sànq, article 260, diffamation, rawatina nga teg ko ci koo xam ne dafa bokk ci gouvernement, daf koy aaye. Donc il est grand temps nag ñu appliquer les lois de manière automatique aussi tamit. Mais aussi tey jii ci ku mel ni, n'est-ce pas, Mouhamed Diop, kooku man jàpp ma ne journaliste la. Wax dëgg yàlla, man jàpp ma ne journaliste la, parce que kooku dafa teel a wane ak mbañam ci Ousmane Sonko, daf ko teel a wane. Ñëpp xam nañ ne ku contre Ousmane Sonko mooy Mouhamed Diop. Ba saa suy wax da nga koy sentir ci moom, ku mu invité da nga koy sentir ci moom. Bu invité koo xam ne opposant la, dafay yàkkamti yow ngay wax yenn dérive yi, te da lay pousser à bout, loo fàtte sax daf la koy fàttali. Kooku nag ñu jàppee ko complicité de ses complice de ses chefs, ñu porté ko plainte pour complicité de ses chefs. Moo tax tey ji moom it, comme ni ko article 45 code pénal waxee, moom it mënta ñàkk mu dugg kee fu mu duggee moom day dugg. Te nekkul lii rek, parce que yàgg na wax lu ni mel, yàgg na def lu ni mel, te loolu il est grand temps nag procureur de la république jël ci ay ndogal.
Vu article yi nga fi cité ak xëy na infraction yi nga xam te ne moom nga si collé yëpp, ndax jàpp nga ne bu fekkoon ne tey loole lépp lu fekkee ne lu am la, bien sûr waroon nañu yor, waroon na xaar tey en tant que ay institution ñu leen di attaqué noonu, ñuy xaar ba peut-être ay plainte di jib, ñuy soog ci yëy yaabi?
Waaw, warul xaar, warul xaar, parce que procureur mooy, n'est-ce pas, le maître des poursuites. Procureur mooy l'avocat du peuple. Procureur nag bu gisee yu ni mel, moom ci boppam, rawatina institution yi, moom mooy autosaisir, warul xaar sax ñun ñu porter plainte. Tey jii vidéo yooyu ay vidéo yu viral la. Gis nga lii Bougar di wax nii, Sénégal yëpp jot nañ ci. Donc procureur daf ko waroon a woo automatiquement. Comme nag woowuñu ko te ba léegi dégguñu ci dara, ñun Aar Sunu Régime nag, ñun collectif bi, ñu bàyyi yitte yëpp. Gis nga ñi ma àndal nii ñoo représenté ñeneen ñi, parce que plus de 150 membres la. Ñu bàyyi yitte yëpp, ñu génn, ñoom ñëpp génn seen xaalis pour ñu mën a ñëw, ñoom ñëpp génn seen xaalis di jënd ay carte de membre. Dañoo am ay carte de membre. Gis nga Aar Sunu Régime dafa am ay carte de membre, dañoo am cachet aussi tamit. Autrement dit que dafa officiel.
Donc nekkuñu ci ay caaxaan te defuñu ko pour intérêt, defuñu ko leen parce que réew mi moo ñu ñor. Képp ku lu ci wax, ku wax ci institution yi loo xam ne waroo ko ci wax wala ñi koy incarné, dañ lay yóbbu ci yoon. Donc nag tey jii, par rapport ak loi yi, li mu wax, comme li ma wax ci article 255, li mu prévoir un an ba 3 ans, maanaam mënta ñàkk ci képp koo xam ne yaa ngi génn xibaar yoo xam ne wérul, rawatina muy jeter le discrédit sur nos institutions. Loolu loi bi daf ko war a appliquer, dañ ko war a appliquer. Mais aussi boo demee ci article 260, comme ni ma ko waxee sànq, diffamation, képp ku diffamer benn membre de l'Assemblée nationale wala membre du gouvernement, soo ko diffamé tamit, 4 mois ba 2 ans daf lay xaar. Mais aussi képp kuy offensé président de la République, comme ni ko article 254 bu code pénal prévoir, alinéa 1 bi, dañ la war a tëj 6 mois ba 2 ans. Alinéa 2 bi mooy wax boo offensé, n'est-ce pas, quelqu'un qui exerce tout ou bien partie des prérogatives, n'est-ce pas, prérogatives du président de la République, notamment le premier ministre, soo ko, n'est-ce pas, soo ko offensé aussi tamit, même daan day tegul ca kaw. Donc nañuy appliquer loi yi. Man li laa wax, man loi yi nañ koy appliquer, nañ bàyyi tey nit def dara ñuy nëpp nëppal, parce que loolu mooy tax keneen mën a génne wax lu raw loolu wala lu ni mel. Boobaa nit ñoo fi taxaw naan ñi ku ma ndey, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, parce que ñëpp gis nañ, n'est-ce pas, jurisprudence Azoura. Azoura bi ñëpp jàpp ne dafa saaga, bañ ko yóbboo ci yoon, pourtant beneen parti bi kaasuñu, mais bu fekkee ñoom ñoo wax naka sul noonu, suñu leen yóbboo ci yoon ñëpp kaas, loolu mënta ne. Donc damay bàyyi sama naataangoo yi, ñoom it ñu am ci kàddu ñu ci yëkkati.
Pour terminer, xëy na sànq ci sa njëlbéeni wax, wax nga plainte bu ngeen déposé woon contre ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga. Où en est ce dossier?
Waaw, muy instruction. Xam nga instruction dañ lay extraire, c'est-à-dire dañ lay extraire, tegal la yeneen charge, tegal la beneen dossier. Te comme ci dossier bi la, te ñun fi ñu ko yóbboo daanaka moment propice lañ yóbboo plainte bi, donc mu ngi instruction, bokk na ci dossier yi, waaw.
Alors juriste, comme ni nga ko waxee, laataa ñuy jox suñu papa kaddu gi, gis nañu commencé ngeen di superviser espace médiatique bi. Alors kaddu yi nga xamante ni également Barthélémy Dias yëkkati na ko teg ko ci premier ministre, xam le ni dañ ko jaay doole moom itam ak yeneen yu ni mel jëm ci mairie bu ville bu Ndakaaru, ban jàngat ngeen ci am en tant que juriste?
Non, kooku dafa am problème, kooku dafa am problème. Démb seetaan naa ko muy wax wax yoo xam ne yow sax da reetaan daf lay jàpp, parce que da nga naan kii tout d'abord amul niveau. Ousmane Sonko du nawleem ci politique, puisque moom moo waxoon ci élection législative yi ne Ousmane Sonko di ma rey baa ma rey la, politiquement parlant. Sunu borom dogal yow même fi ngay voté sax dañ laa gagné. Sunu borom dogal même sa kër sax buñ fa doon voté, Ousmane Sonko daf lay gagné. Nga toog lu yàgg ak diir waxoo. Gannaaw loolu nga ne da ngay dem fële ca Assemblée nationale, fekk daanu nga bu yàgg, parce que boo demee ci constitution sénégalaise, article 61 daanal na la. Boo demee ci règlement intérieur, article 51 daanal na la, parce que dañ ne képp ku am une condamnation pénale définitive, dañ lay radier sur demande du ministre de la Justice. Foofu ci Assemblée nationale mën na doon nekk député. Mais aussi suñ jógee ci loolu, nga dem maire de Dakar, ki ñu woowee Bayna Gueye, nekk sa nawle te nga yàgg koo toroxal, yaa taxoon ñu tëj ko fi, torturer ko. Kooku moo la génne foofu. Sa xol jeex, amatoo looy def, amatoo nooy def, nga dem France wax fa ay kàddu yoo xam ne kenn xamul lu mu toll, parce que dem nga France ne Ousmane Sonko bés bu delluwaatee Assemblée nationale, damay dellu Assemblée nationale par force. Te wax Ousmane Sonko bokku leen statut, bokku leen, maanaam seen cas sax bokkul. Ousmane Sonko lépp luñ ko toppoon loo xam ne c'est pénal, jàppal ne amnistie yóbbu na ko, amnistie yóbbu na ko. Mais yow condamnation pénale définitive bi nga amoon moo tax ba fi mu ne nii tey élection bu amoon tey mënoo cee bokk. D'ailleurs sax élection législative yi, li tax nga bokkoon, parce que ministre de l'Intérieur moo bindul woon, su bindoon doo nekk, n'est-ce pas, candidat. Donc Ousmane Sonko du sa naw la. Tey nag dégg naa la, xaw ma démb coalition nga bëggoon a teg yow Barthélémy Dias, mais nee nga front ngay mujjee teg, parce que bi nga demee nee nga sa doomu ndey léegi Badara Gadiaga mooy sa doomu ndey, comme bàyyi nga Ousmane Sonko. Nee nga sa doomu ndey Badara Gadiaga bi nga demee di ko seeti. Te li ma jaaxal ci seet gi, ñi mu doon seet ñëpp dañ doon saagante démb, ñi mu doon seet ñëpp daanaka démb xulloo xastante lañ fi nekkoon, parce que tudd na ki ñu woowee Farba moo Farba lu ñu fa xantewul amul, nee na ñooñu la seeti woon démb. Mais aussi tudd na Badara Gadiaga, ñoom ñaar xuloo nañ plateau jàkkaarloo ba taay. Tudd na Assane Diouf mi nga xam ne kenn dax koo saaga ci réew mi. Tudd na Abdou Nguer mi nga xam ne manipulation ak diffusion de fausses nouvelles kenn dax ko ci réew mi, et j'en passe. Tudd na sax Moustapha Diakhaté. Ñoom ñëpp léegi tey ñoom la lëkkaloo nag. Waaye bul fàtte benn mbir, dafa annoncé woon ne dafay teg coalition, une vaste coalition. Léegi nee na bi mu seetee Badara Gadiaga, bi ñu waxtaanee, Badara Gadiaga dane ko coalition bi teg ko ci suuf, nga def ko front, parce que comme xës nga boole ci société civile foofu nag. Badara Gadiaga sax moo ko ëpp xel, donte amul BFEM. Loolu day firndeel ne ñaar yoo xam ne inculture moo nekk ci ñoom, ñaar ñoo xam ne ignorance moo nekk ci ñoom, ñaar ñoo xam ne incompétence moo nekk ci ñoom, bu ñuy waxtaan noonu la mën a demee. Parce que yow taxawal nga sa coalition, te ba ngay waxal teg sa coalition yow réfléchir, parce que boo ne da nga ciy boole société civile rek, autrement dit que ne yow leeral nga ne société civile seen camp la bokk, alors que société civile warul far fenn, askan wi moo ko fi tax a teg. Yow nga xëcc société civile da nga koy dugal sa, n'est-ce pas, coalition, autrement dit que ne yow société civile.
Civile jamono ji ñu ngi politique, kon sa boor lañ àndal. Moo tax Badara Gadiaga ne ko teg ko ci suuf, comme te nga ciy dugal ay société civile, da nga ciy dugal yenn journaliste wala yenn chroniqueur, def ko front. Léegi ñoom moom nee na front la bëgg a teg, front boo xam ne dina met ci moom lool lool lool, dina saf sàpp ci moom, parce que wax dëgg Yàlla, 50 ans du 5 jours, 50 ans du 5 mois, 50 ans du 50 mois, dina métti ñoom. Démb wax na nag lu ko neex, waaw, mais li nga ciy jàngal mooy théâtre bu ñëwaat rek, parce que moom mënul wax xam-xam, amul xam-xam baat, du wax ci économie, du wax, n'est-ce pas, li ñuy woowee développement, du wax ci éducation. Man ndaanaan laa lay wax, man ndaanaan laa, man guerrier laa, waa jooju et j'en passe. Kooku nag wax dëgg Yàlla du ma attardé wu ci moom. Barthélémy Dias moom baleen ko fa mu nekk rek.
Alors juste dernière question laataa ñu jox suñu papa Barthélémy Dias sekkoon waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di Papa Ngagne Ndiaye. Moom tamit gis nañ xale yi defal nañ ko 72 heures. Alors moom tamit dikk na di waxtaan ak son premier ministre Ousmane Sonko, yëkkati ay kaddu dénk ko ko. Ban lecture nga ci am?
Waaw, li ma ci am si cas Pape Ngagne Ndiaye mooy ndeysaan 72 heures nag def na effet, métti na loolu. Waaw, gis naa ne métti na, parce que démb ni mu doon répliquer ba pare gën a leeral ne moom farul fen, mais aussi gën a leeral ne Ousmane Sonko li ma la defal, fal nga ay nit ñoo xam ne defaluñ la ko, yaa ngi leen fay salaire te defaluñ la ko. Mais loolu li nga ciy jàng mooy ndeysaan nit koo xam ne waxoon na benn mbir ba pare, jamono ji mu koy regretter, parce que 72 heures dafa metti. Te bu dul loolu aussi tamit, démb da ngay gis ne mu ngi expliquer loo xam ne sax jaru ko woon. Loolu da lay firndeel ne Pape Ngagne Ndiaye, wax dëgg Yàlla, affaire yi metti na ko te saf na ci côté, parce que bu demee bay expliquer way juram ndaga gi li tax mu wooyoon ko, mu naan defal naa ko interview ñaari yoon ci ndaga gi, bay dugg ci ndaga gi ba bëgg a toj ndaga gi. Kon ndaga gi métti na, ndaga gi métti na ko trop trop trop, parce que mosul woon xalaat ne ndaga gi dina yegg foofu, ba mu ngi naan sax mbir mi nañ ci génne paa yi. Kon xamal ne sëf sës na. Loolu nag li muy firndeel mooy Ousmane Sonko looy waxate ci moom nekkal loo xam ne nga maîtriser ko te bañ a def benn manipulation. Su la neexee nag nga ne d'accord ak moom, loolu àdduna la, kenn mënta d'accord ak ñëpp. Aussi tamit kenn mënta am d'accord ñëpp. C'est comme yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax du ñëpp ñoo d'accord woon, mais aussi Yàlla suñu borom mi ñu sàkk sax du ñëpp ko gëm, donte moo ñu sàkk. Donc tey ji ku mu neex nga ne d'accord, mais bu ci yëkkati yenn kàddu yoo xam ne te nekk complicité, n'est-ce pas, par maniement mental, te loolu mën na indi lu ne. Te loolu waa Pastef ku leen xam-xam ne loolu dañ cee gaaw. Boo waxee li ngay wax léegi nii nii ni mooy 72 heures yi taxaw na, te 72 heures yi moom, 72 heures yi moom, ku ci bëgg wax day dëgg Yàlla mucc moom, del xam li ngay wax, rawatina li ngay wax ci kaw Ousmane Sonko, parce que xale yi dañuy réagir, te réaction yi loolu tiital Malal sax. Malal boo seetloo nee na dafa déposer plainte. Malal looloo ko tiital, parce que bu nee dafa tase benn xale mu am lu mu ko wax, te li mu ko wax noonu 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 noonu, man jàpp ne menace la. Kon da ngay gis ne Malal tamit tiit na, ñoom ñëpp tiit na. Mais nañ dalal seen xel, nañ dalal seen xel te continuer nañ meloon bu njëkk, parce que ñoom dañoo jàppoon ne jàkkaarloo esprit bi nekkul woon leen loolu waxtaane réew mi, mais waxtaan ay dossiers yu très sérieux te doo ci def benn manipulation. Mais seetlu nañ ne wax dëgg Yàlla bi impôts yi daal bi ñu koy tudd ba léegi, gars yi dañuy mer rek di xataraayu. Moo waral lu ni mel am ba Badara Gadiaga mii dem ndungu siin tamit, ñoom ñuy solidariser wu. Mais lu waay solidariser wu solidariser wu, xamal li ngay wax, parce que boo xamul li ngay wax moo lay yóbbu ndungu siin.
Jërëjëf, merci beaucoup. Alors ñu jaajëfal ko bu baax a baax, moom juriste Diouf Cheikh Tidiane, jóge ba Thiès, nekk initiateur collectif bi ñuy wax Aar Suñu Régime. Alors dañuy daal di bàyyi suñu papa bokk ci magi Pastef, donc di wuyoo ci turi Mourid Mbaye, moom tamit bokk ci bile collectif. Ñu laaj la lan moo waral sa teewaay fii.
Jërëjëf sumay jarbaat, sumay doom. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu jarbaat bi di Cheikh na Ahmed Tidiane Diouf ak sama jarbaat bi Adja Marème Niang, ñi nga xam ne tey ñoom ñoo teewal collectif bi. Déplacement bi lu ko waral mooy li juriste Diouf wax léegi. Dañoo toll jamono boo xam ni dafa am luy dox ci réew mi, loo xam ni daf fi war a jóg, daf fi war a jeex tàkk. Mooy toog di sosal doomu aadama bi, di ko waxal lu ñaaw, di ko waxal lu salte. Te loolu yëpp li ko waral mooy que xëy na am na noo doon dundee ci biir réew mi, am na noo doon doxalee ci biir réew mi. Gannaaw bi xale yi ñëwee, ñoom Seydina Ousmane mu sell mi, ba ñu ñëwee ni doxalin boobu day dakk, lépp dañ koy teg ci yoon. Ay toog muy dox amatul, ay tëdd raay sa biir muy dox amatul. Yooyu metti leen ba nga xam ne amuñu nenn nu ñu réagir lu dul léegi am ay médias yoo xam ni ñu ngay séq ak ñoom. Ah, du ñu wax lu ñu xamul nag, mais ñu koy séq ak moom loo xam ni teguwul ci yoon, uniquement ngir ñi mën di wax wax ju bon, di sàllar ñu ko ay wax yu bon yoo xam ne ci ay seen nawla yoo xam ne wax dëgg Yàlla dara dara ci li ñuy wax amul, dara ci li ñuy wax amul. Collectif bi nag li ko yëkkati, xëy na dinaa dellu tuuti ginnaaw. Dafa am lu doon tiital waa Sénégal, gat sa gat sa.
Dafa tiitaloon lool waa réew mi. Gatsa gatsa boobu ñun ñoo ko fi sanc, ñoo ko doxal. Mais fi ñu nekk nii ba léegi gatsa gatsa bi mi ngi fi, mais bii gatsa gatsa new look la. Duñu tontu saaga, duñu tontu ciipatu, duñu tontu sànni xeer. Ni ñu koy doxalee mooy comme li sunu coordonnateur wax nii léegi: ku ñu wax loo wax loo xam ne yenuwut maanaa wala teguwul fenn, mbaa nga wax ko sunuy njiit, sunuy kilifa, ñu jël daal di bind. Yàlla def na moom xarañ na ci yoon, ñu bàyyi ko mu bind, ñëw tegal ñu kayit bi ni lii day laa bind ci léegi yooyu. Ñu ànd ak moom ci loolu, tànn comme ni ñu def tey nii, ñu ànd gunge ko ñëw ba tribunal mën a déposer plainte ngir yoon atte. Amul dara nag lu ñu sas yoon de, ñun daal jox nañ ko, nañ atte yoon. Ñun gëm nañ sunu yoon fi ñu toll nii, xam nañ ni fi ñu toll ñoom la fa amoon amatu fi, ñëpp xam nañ ko. Kuy boo dee ngaaka sax xam nga ni wax dëgg Yàlla yëf yi am na nu muy doxee. Xëy na nag dañoo amul ay magistrat yu doy, xëy na moo tax yéexaay bi am. Waaye gis nga fa ñu jëm, wallahi lazim, ku néewul woon ci dëgg di nga wut, dañ naan loxo taf ci gémmiñ, waaye di nga taf loxo ci ginnaaw. Lu leer laa la wax.
Lu weesu lii, ndax prévoir ngeen yeneen combat comme ni ngeen ko waxee ngir aar régime bi nga xam te ne loolu moo nekk seen objectif collectif?
Moo tax ma ñëw ànd ak xale yi, moo tax ma ñëw ànd ak xale yi à 68 ans. Su may bàyyi jóge Njaareem, bàyyi ñëw ànd ak ñoom ci xeex bi, nga xam ne pare nañ pour lépp. Oui, collectif bi pare nañ, pare nañ pour lépp nag. Xeex bi bañu ci dara, bañuñu ci dara. Du ñu jël bakkanu jàmbur nag, du ñu toj boppu jàmbur, du ñu taal këru jàmbur, du ñu saaga. Waaye daañu aw ak yow foo xam ne wallahi da nga rëccu la nga doon wax. Comme ni mu ko waxee léegi, Papa Ngagne, Papa Ngagne boo ko xoolee da nga ko, man dama ko mujj yërëm de, billahi dama ko mujj yërëm bi muy wax di jéem a expliquer. Man je suis un artiste comédien, ki xam na ko. Lu ne def naa ko ci théâtre bu yóbbu waa lycée Amadou Bamba à Bordeaux, kon xam naa théâtre. Da doon jéem a théâtre, mais malheureusement xëy na peut-être stage bi mu def xëy na daf ko maîtriser wul, moo tax mu xaw a jàdd yoon tuuti. Mais nag on le lui concède. Ah, ñu ngi koy masawu, métti na trop. Xale yi maa ngi dégg aussi ñu ni léegi alors 144 heures la ñuy def. Kon maa ngi waxanteeg ñi nekk ci média yi, di invité yenn homme politique yi, nañu seet bu baax a baax a baax li ñuy wax. Léegi dootul 172 heures de, 144 heures la. Te dafa am lu bees lu nar a ñëw. Man ci boppam, ci kàddu mag Pastef yi, 144 heures yooyu ñun dañ ci am suñu participation, dana am lu ñu def te su boobaa nag ah dina doy war.
Lu demee nan?
Ah, lu demee nan, xam nga ñun ñoo fekke démb, xam lu baree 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 bare bare. Waxuñu nag xale yi li ñuy wax nii, ñun waxuñu leen ko de, ñoom ñoo def seen investigation bopp ba xam lu baree bare bare. Ndaga bi ñii bi ñu koy def boobu, est-ce que juddu nañ wala ay xale yu ndaw lañ? Mënu ma ko expliquer fii, mais ndaga ñu utiliser nañ ko même ci théâtre. Donc ndaga lu tuuti la, am na ci loo xam ne daal nañu def très attention daal, bu ñu juum ba magu Pastef yi dugal seen loxo. Magu Pastef bu ñu dugalee seen loxo rek, njaañ dina tas, loxo dina dar ginnaaw, waxuma kanam de, mais dana dar ginnaaw laa wax. Waaw, jéggalu nag ci kàddu yi ndax dañoo xaw a tàng nag, te dañoo gëm aussi sunu projet bi, mu jaral ñu sunu bakkan. Dañ ko gëm, mu jaral ñu sunu bakkan. Je suis de Diourbel, mais bi ñu may arrêté, c'était à Kër Massar. Lu ne ay caleçon la ñu doon fanaanloo yooyu di ñu won lu nekk. Tey mi ngi nii, tey jeex na, mi ngi nii, tey jeex na. Ña ko doon def tey ñu ngi daw ci sëriñ yi di uti wàllu naan dañuy toppe. Topp ñu kenn. Ñi yoon di topp dossier yi daf fi yàgg. Ousmane piloté wul benn dossier, président son excellence piloté wul benn dossier. Dossier yi ñoom kañu àndaloon mu cautionné li ñu doon def, kooku moo làqoon dossier yooyu. Dossier yooyu nag moo génn. Waaye ngala nañ bàyyi doomu jàmbur ji, doomu soxna, ñaari soxna Xadijatu lañ, nañ leen may jàmm. Topp ñu kenn, topp ñu kenn. Dossier yi fii la nekkoon, daañ ko topp nag ba mu jeex, incha Allah. Tribunal dana ko topp ba mu jeex. Waaw, ma yemale fii, mën a bàyyi président soxna Marème Niang mu waxtaan ak yéen. Jërë ngeen jëf.
D'accord, donc collectif moom def teg nañ ko ba pare, yàgg na, depuis l'affaire Badara Gadiaga. Tey ça est tombé bien parce que dañ ko déposé le mardi, defe naa le mercredi lañ ne le procureur s'est autosaisi. Donc kon woote Yàlla moo gën. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy collectif bi ñu def, dañ ko def désormais kon ñëpp mën koo xam.
Ne mi ngi dox te c'est officiel, c'est reconnu. Yaa ngi dégg? Donc kon kenn ku fi taxaw tey jii di saaga wala ngay jëmale ay wax ju ñaaw di ko jëmale suñu institution de la République yi, dooñu ñoo ko mayti, que soit le président de la République, que ça soit le premier ministre, que ça soit le président de l'Assemblée nationale ou les membres du gouvernement. Duñ ci nangoo rek kenn ñu, parce que ñoom amuñu solo, ñuy jóg di liggéey Sénégal yi. Duñu nangu nag kenn toog fële jekk yow, parce que xëy na yaa ngi daan toog muy dox wala ngay tëdd muy naaw, nga ne xaaral ma jóg pour yàq. Parce que c'est normal, on les comprend, parce que fañ doon roote moom lañ tëj. Te lii la jub jubal juban ci la ñuy nekk, incha Allah. Kenn ku fi taxawati naan da ngay saaga wala ngay wax wax ju ñaaw, wallaay azim na la wóor na ñun ñu ngi fi taxaw te bañ ci dara nag. Dañuy jàmbaarloo comme que gënoon na seen kuluma bu mag ba lañ gënoon a jàkka jàmbaarloo moom ma ne ca Maroc ba tax mu jaral ñu lu ñun ñëpp ku ci ne jàpp nañ la, bundu xatal nañ, sonal nañ la. Te tey ñu mi ngi ni génn nañ ko réew mi. Kon ñii di la waaya waaya sonal, boo leen dugalee sax car rapide duñ ko fees. Kon mënuñ ñoo sonal, duñu yàqal ñii ñu liggéey. On est en face de te on va incha Allah se battre. Duñu xeex, duñu xula, duñu saaga, parce que ñun yarewuñ ci loolu. Ku xam ne dul président Ousmane Sonko lu mu ñu wax dane man ku saaga ànd ak man. Kon donc ñun loolu duñ ko cautionné. Wante nag ku tax a wax yoon mi ngi fi teg, am nañ ni ñu koy waxee, am nañ yaakaar suñu yoon dinañ jóg taxaw, justice bi dem déposer fa tax waxal moom mu def ci la ca war ak jàmm, incha Allah. Maa ngi leen di jaajëfal, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.